Naa ñëpp, fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xam wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gindi ko yëgle kaay ni ma scandale bu yéeme te doy waar de lees nemmeeku fa nga xamante ni moo di ca Pikine. Benn waay boo xamante ne ab célèbre communicateur la, maanaam day wax nit ñi di ko dégg de, di wax ci mbooloo yeeg ndaje yi. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam la mu defa yéeme te doy waar. Xale bu góor bu am 13 ans la yegg ci kawam. Moo yow communicateur bi, ana lan lay wax ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa ko ñam? Moo ma yéem te jaaxal ma. Kaay ñu wax ci lii. Barsak barsak gi ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte gone yi di dëkk gaale loo ca yi. Tribune yëgle kaay ni ma waaw, kaay ma àddul la ci li nga xam ne moo di immigration irrégulière yi ak gaal di jobaay woon na fii ci Sénégal. Seetatëtët maare day taali moom ci jëm boppam ba muy dem yóbbaale na lu tolloo 102 doomi aadama. Yëgle kaay gi ne ca seen biir am na juróomi jigéen, ca seen biir am na 25 yoo xam ne ay gone yu ndaw lanu, ña nga ca Tenerife. Libération yëgle kaay ni ma daanaka ku defan njombe te libre rek mooy nañ la ci li nga xamante ni moo di bisub yaraax gi lee. Amaat na ñaari arrestation yoo xamante ne amal nañ ko ci de. Libération yëgle kaay ni ma booy dem jaaral fii ma woon la ma ne Touba xaw naa yëngu de. Ñàkk ko yëngal moo di gita ngaas gi nga xamante ne moo dox ci Baay Faal yi ak ñenn ci taalibe yi. Yëgle kaay gi ne l'origine de violent affrontement les nemmeeku ci descente Baay Faal yi lee. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ñëw wax ci ubbi teg école gi, njàng meeg njàngale mi lee. Ma ngay wax de naan trop trop de sortie pour une rentrée. Wax nga dëgg de, ma ni waajur li ñuy dépassé daa bari. Xoolal ma ay yére yi, xoolal ma inscription, xoolal ma fourniture. Ku ci yor juróomi ndongo de xawma foo jëm. Moom kay doy na waar, yéeme na. Réew mi askanu sunu gaal, événement goo jóge dal ca ga ca des. Observateur yëgle kaay ne ma kaay ñu wax ci leneen. Xoolal ma tiktokeur yi nga xamante ne ñi ngi sëy seen biir, mi ngi bëgg a bari de. Am na ci ñoo xamante ne nag TikTok bi daa fekkoon nuy sëy ba noppi ñu ñëw liggéey ci TikTok bi. Am ci ñoo xamante ne liggéey ci TikTok bi ba sëy ci. Yëgle kaay gi ni ma am na leneen lu xew loo xamante ne tendance la ci réew mi askanu sunu gaal de, muy tuddee doom. Tendance go yees feq kay ci réew mi askanu sunu gaal, ñaari tur nga jox ko genn gone. Waa ji day ne man dama choisir ñaari tur laa la wax, tuddee ko sama doom ndax bañ kenn ku mer. Ñi ànd ak président Ousmane Sonko, njiital parti Pastef la woon. Yëgle kaay gi ne amul kenn ku ci mere Sabassy Faye, ñoom ñëpp bég ci moom de. Moom juge bi boole waat Ousmane Sonko ci xew mi. Ubbil yëgle kaay gi di L'Observateur, ci xëtam mu njëkk aw photo ma nga ne fa fàng laa wax, moo wax ci moom. Moom juge bi kay démb ba nége ni laa la wax. Réew mi askanu sunu gaal li ëpp ci ñoom ci moom mii la ñuy waxtaan de, di Sabassy Faye mi le. Ana fu mu bokk ak fu mu dëkk ak fu mu bawoo? Le Regard yëgle kaay itam def xët mu yaatu ci moom, ma nga naan ana kan mooy Sabassy Faye mi nga xam ne moo boole waat Ousmane Sonko ci wax ji ci liste électorale yi lee. Libération yëgle kaay ni ma xam nga prolongation am na ci mbir mi de, ginnaaw annulation radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Waa UMS ci jëmi boppam ña ngay savonné ka nga xamante ni moo di agent judiciaire de l'État bi le. Ci ab communiqué, l'AGE accuse le juge d'avoir multiplié les violations de la loi lors de l'audience. L'UMS ci jëmi boppam ña ngay teg seeni attaque laa la wax. Tey fàttali ni léegi seul débat judiciaire bi valable mooy bi nga xamante ni moom la ni amal ci prétoire ba, waaye nag du bi nga xamante ni moom mooy jaar ci voie de presse. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma baax na daal, xaye présidentielle 2024 yi lee, Ousmane Sonko ci jëmi boppam si près si loin du but, moo ak a jege li mu bëgg, moo noonu la ko soree nag. Enquête yëgle kaay ni ma ñoom daal nee ñu la ñuy xamle moo di lay jóge ca Cour suprême mooy dernier mot bi. Ña nga naan tamit affaire Mame Mbaye Niang ci jëmi boppam beneen audience la de, mbaa fàtte wunu ko. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay agent judiciaire de l'État ña ngay attaqué Sabassy Faye mi nga xamante ni moo waral coow li ba noppi nag ñoom bañ nañ réintégration Sonko ci li nga xamante ni moo di liste électorale yi. Vox Populi yëgle kaay ni ma xam nga prolongation gu gën a metti, gën a tàng procès ba ca Ziguinchor moom la nemmeeku de, ndax Union des magistrats ñoom it ña ngay recadrer agent judiciaire bi nga xamante ni moo attaqué le juge Faye. C'est tëtëtët waa yoon daal ña ngay wonante yoon, ku ne ni sa morom fii la. Les Échos yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono député yi Pastef yeeg yooyu taxawu yi fi mu toll nii tembe de seen mbir ah baax na neexatul de. Pastef ak ay alliés ñoom liñ bëgg moo di débarrassé wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Taxawu Sénégal. Député Khalifa Sall yi nag lànk ba kandaar la ñu def, neen du leen ko yombal le de, du yombee noonu laa la wax. Conséquences yu doy waar nag yu yéeme moo nar a am nag ci li nga xamante ni moo di composition du bureau de l'Assemblée. Ba tey ñu des ca assemblée, yëgle kaay gi ne ñu dem seeti député Benno ya. Les Échos yëgle kaay ni ma ñoom nag ñoom pare na nañ unanimité. Amadou Ba booy xool trois wala quatre donc ci ñoom ñoo dem en voyage, ñoom ñoo pare newul de, waaye ñi ci des ñëpp a pare ne. Amadou Ba nag kontaan ci mbir ma tey promettre naan leen fi mu toll nii tamit nag week-end gi nu jëm ci terrain bi laay gën a nekk que ci bureau yi. Omar Dem ca Thiès Info yëgle kaay, njiital Mouvement religieux pour l'émergence ma nga naan Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar gii de moom bu ngeen ko bëggee gañe faaw ngeen gestu doomi Thiès yi, taxawu leen, seeti leen, woo leen ñu ñëw, boole leen ci li nga xamante ni moo di liggéey bi, waaye boo leen leen écarté du ngeen fi am dara de. Habib Niang mi nga xamante ni moo ànd ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga naan Thiès yeewu leen, du ngeen am dara laa wax. Xoolal remaniement bu bees bi, boo gisee ni mu demee rek nga xam ne Thiès moom fàtte nan ko. Direct News yëgle kaay ni ma jógeel ci Thiès nañ dem ca Njaareem Jurbel laa la wax, bu doon ni 12 maire fa nekk, neuf yëpp woon nañ ginnaaw Benno Bokk Yaakaar, dañoo sax a boycotté ndaje ma nga xamante ni moom la Oumar Ba woote woon. Serigne Mboup.
Moom àddu ci gouvernement gu yees gi, ma nga naan 39 ministre daa bari lool. Waaye ci njàng ak njàngale, waa CS ña nga naan nañu ubbi nag ci nu mu gën a gaawe mboole seen université yi ci réew mi. Réew askan sunu gaal, ku ne xam na ne gaynde yi war nañoo laale match bu amical ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Cameroun. Stade yëgle kaay ne Sénégal Cameroun, 30 at yoo xamante ne dañuy rivalité di concurrence ca jamonoy El Hadj Diouf ba ci jamonoy Sadio Mané. Lu ci am ba des daal, match bi moom gone yi nee ñu duñ maye dara, lépp lu man des na ko def. Record yëgle kaay di laaj diggante Fadiga Noah waaw ak Sané ak Krépin, ana kan mooy jël flanc droite bi ci match bi nu jëm di altine? Tribune Sport yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni Sadio Mané ci jëmi boppam ci àdduna ba mu daj këpp laa la wax, monde bi, Sadio Mané bokk na ci 10 joueurs yi ñu ëpp lu ñu leen di fay ay koppar ci monde bi le liggéey ko ko may. Sunu làmb yëgle kaay ni ma kaay ma may la face à face bu doy waar bi nar a am niki dimanche. Tapha Tine, Eumeu Sène, ñoom 12 novembre la ñu war a laale. Ci 25 ans de carrière, 22 combats, 11 succès, Eumeu force le respect. Waaye ndaw Samba sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, samedi wu jàmm ak salaam, suul ker du ko tere feeñ. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu ngi leen di biggéey, dellu itam di leen kontaane bu baax a baax, di wax ni rek nañu góorgóorlu ñun ñëpp, ah, bu kenn des liggéey, xëy gobar jaas. Góor daa war a xëy liggéey, góor daa war a xëy am ci lu mu jàpp, am ci lu mu jàpp ngir bu ko njaboot gi ne andi mu ni am. Waaw kay, waaye toog rek ni ah man de awma liggéey, dëkk bi doxul, baal ma toog rek ba keroog ñu may woo, def naa dépôt, def naa lii def. Am na ay usines yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, dañuy jël ay journalier dem fa nga bindu di xëy di liggéey, bu dee maçon sax ak lu mën a doon. Bu dee ni dëkk bi nga ko dëkk bi nga nekk dañ feeru sa nekk. Xam nga Sénégal loolu mooy seen problème, dañuy nekk ci ab dëkk, dëkk ba soxla ay ouvrier maçon yi wala ñu soxla ay balekat wala dara, nga ni da nga kaa ruus a def ba doo ba ñàkk am liggéey. Ñeneen ñooy jóge beneen dëkk ñëw liggéey si loolu. Waaw, bu dee da ngaa ruus a def loolu ca dëkk booba, demal ci yeneen beneen dëkk, demal ci beneenub dëkk nga liggéey fa loola. C'est possible, mën naa ne. Ah, waxuma beneen réew, beneen dëkk, maanaam comme nga jóge Thiès dem Dakar, jóge Gosaas dem Pirum Ndëri, waaw, comme genre boobu laay wax. Waaw, ba ci surga yi sax, surga yi ci tool yi, am na ci ñu bari ñoo xamante ni duñ ko nangoo defee seen dëkk, dañuy dem ci beneen dëkk jàmbur surga anu fa. Bu nawet bi jeexee ñu yóbbu seen xaalis. Am na li ma lay wax kay, waaye yow bàyyi ma. Ah, léegi lu tax loolu? Boo xoolee ñu ci bari ca réew ma, góor ñi nekk fii lànk ni duñu raxas, ñoo fay raxas, ñooy fobeere, ñooy raxas duus, ñooy tee gone yi, ñooy lool seen liggéey lañ koy def. Waa kon lan moo tax ñun mënuñu koo liggéey fii? Complexe, loolu dong mooy suñu problème, moo tax liggéey jafe ci réew mi. Soo xoolee jaay café, jaay café am na ci Nescafé, jaaykat Neskatu café yi, lu ci ëpp doo ci gis ab sénégalais. Mayga yi ngay dugg di fa fekk ay sénégalais bariwul ci réew mi, te billaay liggéey bu dox la. Ah, soo demee ci pousse-pousse yi, ñi yor pousse-pousse di pousse ci marché yi, la plupart duñu ay sénégalais, te liggéey bu dox la. Soo xoolee ñi nga xamante ñoom ñooy nekk ci yenn quincaillerie yi di yenu ay saakook yu ni mel, la plupart doo ci fekk sénégalais, te liggéey bu dox la. Ah, ñiy dagg ay wee, ñiy wër di dagg ay wee, yéen a ngi leen di gis, mooy ñu yor ciseaux yi di dagg ay wër di dagg ay wee, di xoos ay tànk. Foofu est-ce que da nga ci gis sénégalais? Bariwul. Ah, man de gisaguma ci Sénégal, waa Niger, Nigéria, Niger, Guinée, Mali rek nga ciy gis. Te pourtant liggéey bu am solo la, liggéey bu dox la. Siras pour nga gis ci Sénégal, c'est tout un problème. Liggéey yooyu ñun ñu jël di ko ñàkkal fayda ni duñ ko liggéey, jomm nañ koo def. Problème bi mooy liggéey yooyu noonu ñu jombale def suñ bopp, ñeneen ñi dañuy jóge ci yeneen dëkk ñëw di ko def. Man gis naa ay booy yoo xamante ni, ay booy yoo xamante ni, ay góor ñoo xamante ni ay gayen, dañuy ñëw ni la dañuy fomp karo, dañuy ménage. Nga ne ñaata? Ñun la temps, ñun ménager la sa kër ba mu set wecc, nga fay leen ñu dem. Pourquoi pas les Sénégalais? C'est que problème bi loolu la. Le problème majeur mooy ñun dañuy xeeb liggéey yi. Faw rek nga am nekk si luxe, ah, yor moto, ah, moto foo xamante ni da ngay yor moto, wala foo xamante da ngay xëy sañ sa dem liggéey, wàcc ñëw, ñun la ah liggéey bi nangam nangam, sa waay léegi patron la, sa waay léegi lii la, sa waay léegi laa la. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Pour lan? Y a pas de sot métier. Ma ni amul benn métier boo xamante ni nit ki jàpp na ni bu ci jàppee mën naa bañ a réussir. Nit jaay na picc ba tabax, lan la? Nit jaay na ay njàmpe ba tabax, lan la? Donc c'est possible, mën naa ne nañ ko gëm te bàyyi tëdd nelaw gi di xaar. Looy xaar? Jugal, jugal.
Jógal ca teel nga dem. Boo ko rusee def ci sa dëkk, am na yeneen dëkk nga dem fa def ko fa. Mais liggéeyal, liggéeyal, c'est simple. Xoolal, demal jaayi jën, jaayal lijum. Ma ne liggéeyal yow, defal la tout ba ne ci rek moo ëpp solo. Waaw, kon gaa ñi, revue de presse bi dañuy xelil gaa yi café gi. Waaw, ñëpp rek, ñëpp la ñuy xelil café yi. Daouda Diop, Serigne Abdou Salam Sarr, borom saabu yi wee tet tet tet, saabu yi catak bayre, kenn moom ci réew mi. Léegi Pape Diop, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di biggee Cheikh Omar Diop, di biggee Jibi Ba, di biggee Mamadou Diouf, di biggee Astou Dramé sama xarit la, Mia Diouf sama xarit la, Mohamed Mbow sama xarit la, Abdou Kane sama nit la, Baye Modou Yadd maa ngi koy biggee bu baax a baax, Jibi Ba sama xarit la, Omar Diallo itam maa ngi koy biggee, di biggee bu baax a baax Saliou Silla sama nit la, Maodo Kane maa ngi koy nuyu, Absa Gueye sama nit la, Cheikh Wade maa ngi koy biggee bu baax, Poulo maa ngi koy biggee, Dame Kunta, ah Birane Cissé nee na ma Fall maa ngi lay déglu fii ci États-Unis, waaye loolu kontaan naa ci. Soda Mbodj a ngi nii, sama xarit la, Absa Mbodj, ah Lahad Diop maa ngi koy biggee bu baax, Fatoumata Bintu Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Seck ngi nii itam, Ndumbetina ngi nii, Kéba Dia ngi nii, sama xarit yi ñu ngi ñëw de. Ah Jibril Sène sama nit la, ah moom day teewlu café gi, day koy teewlu, day teewlu café gi de. Café gi 78 ku ci bëgg 453 48 86. Amadou Lay maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, nga naan ba simuleexu. Ah di biggee Mia Diouf sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Astou Dramé itam maa ngi koy biggee, Aïssatou Kane itam maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Simuleexu ah mooy yow ay Aïssatou kooku mooy borom kër yaa Xadi Events nag, sama nit la, maa ngi moom du tey de, yàgg na de. Maa ngi nuyu sa belle-mère bi bu baax a baax a baax, fan sa number one de Fall Damel. Mbokk yi, ah sëñ Abdou Salam Sarr nee na mooy fan sa number one de. Keba Dia nee na ko mën a Serge John. Waa Serge, ana nga yow ci loo ne? Hee sama gars yi, ñoom Aïcha Ndoom, ñoom Aboubacar Daba, ñoom femme strict sanitaire Sam Ndiaye, ñëpp bëgg naa leen de, jox ñëpp seen wàcc waay pirum ndëri ba gosaas, ñëpp kontaane naa leen. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.